Ayca, mu ngi noonu mbokkee xarit yi, ñu ngi amaan mbégte kontaan te jàkkaarloo ngeen ci seet bu mag bi di Lutte Motivation. Tey nag ñu seet si kenn koo xamante ne ndaanaan la, seet si kenn koo xamante ni yàgg naa taxaw ñi nga xamante ni mooy yenn mbëru Parcelles yi, di leen jàppale ci bu ñu amee combat. Mu nekk nit ku Yàlla baaxal, muy sëñ Bada Kéemaan. Tey moom lañ seet si, fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ni mooy actualité, waxtaan moom tamit ci li nga xamante ni mooy combat bi nga xamante ni moo dox si diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé. Coow li bëri na mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Sëñ Bada, maa ngi lay ziar.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Asalaamaaleykum tamit, di leen nuyu te di leen dalal, di leen wax ahlan wa sahlan. Di nuyu sama mbokk internet yi, ñi nga xam ne ñoo ngi may toppee ci internet bi, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu waa Sénégal ak ñëpp daal, waaw.
Sëñ Bada ak làmb, lan moo la boole ak làmb?
Waa làmb, li ma booleeg moom, ndax dama di doomu réew mi rek, doomu Sénégalais, di doomi daara. Waaw, loolu rek la, waaw.
Sëñ Bada, kan moo ko ñëkk inspiré ba mu bàyyi lépp ne dafay bëgg làmb?
Déedéet, bul wax kenn moo ma inspiré, xanaa ku dul Yàlla. Ndax wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne lu jot rek yomb. Ndax Sëriñ Bada, bu ne Sëriñ Bada Kéemaan, dafa am lu ko waral. Loolu ca daara ja la. Waaw, fa la tàmbalee. Léegi nag ma tàmbale woon nag mbir yi bi mu feeñoo, ma tàmbale seet geeg affaire yeeg yëpp, mais sama waajur moo ma tere loolu, ne ma nag naa bàyyi ba 40 ans yi mat, ma doog a tàmbale mbir yi. Loolu la waral loolu, waaye nekkul ne maa ko def sama bopp de, déedéet. Déedéet.
Ndax sëñ Bada, ndax mos ngaa indi mbër ci li nga xamante ne mooy làmb?
Non, man mosumaa indi mbër. Man loolu du samay mbir. Waaw, man loolu du samay mbir de, déedéet.
Amul benn mbër bu la mos a ñëw seet si pour nga gunge ko ci li nga xamante ne mooy làmbam?
Waaw, dana am ñoo xam ne dañuy ñëw, ma ñaanal leen wala ma defar leen ay mbir, ndax man ku ma xam yàgg naa ko wax. Maanaam mbirum seet ci Sénégal kenn dàquma ko, mbirum paj aajo tamit kenn dàquma ko. Lu mel ni mbirum cat wala mbirum xam-xam bu ñuul. Loolu Yàlla dama ciy teel a tijji, ndax man lii ma ci yor Aliou Mahfous la jóge, waaw.
Ndax léeg-léeg mos naa toog ba gis benn mbër ñu koy humilier, wala nga gis mbër moo xamante ne tey jii nii da nga koo yërëm, bu koo ñaanal ak yooyu, nga wóolu ko, waxtaan ak moom pour mu ñëw rejoindre la, pour bu amee combat nga jàppale ko ci yenn yi?
Waaw, bëri na, bëri na, loolu bëri na. Waaye xam nga ci réseau noonu nekk, du ma tudd ay tur. Waaye bëri na, bëri na ñoo xamante ne nii dan may seet si, may pàcc seen aajo. Loolu réew mi ñëpp xam nañ ma ci. Waaw, saa yaram doo baatin nag, waaw.
Sëñ Bada, nan nga gisee li nga xamante ne moo actuellement làmb? Boo ma doon wax tey jii làmb démb ak làmb tey, lan nga may wax?
Waaw, làmb démb ak làmb tey, ku ne xam na ne làmb yéeg na ci beneen niveau boo xamante ne nii, wax fa dëgg Yàlla, da ngay gis ne tey jii la ko xale yi gën a bëgg, tey la ko xale yi gën a fonk. Te it wax dëgg Yàlla, da ngay gis ne dañ ciy dimbale seeni waajur, di ci dimbale ay nit. Waaw, loolu jamono moo toll foofu. Tamit dañ ciy divertiru. Waaw, parce que am na ñoo xam ne làmb rek leen mën a bégal. Waaw, noonu la demee.
Tey jii ba nga dalee seetaan làmb ba tey, ban mbër moo la gën a marqué boo xamante ni à chaque fois boo toogee?
Waaw, non, mbër yi ma gën a marqué moom, man moom wax dëgg Yàlla, Modou Lo bokk na ci, ay ñoom Papa Sow, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla. Waaw, bëri na, bëri na daal, su ma doon lim du ma fi jóge. Waaw.
Am na solo. Ba tey dañuy woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Gis nañ fan yi yaa ngi posté ci li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi, di taxaw ki nga xamante ne mooy Modou Xarañ Lo, di def ay vidéo. Tey ji combat bi, en tant que leaderu Parcelle, en tant que doomu Parcelle, tey ji combat bi nan ngeen koy waajee?
Waaw, combat moom ñu ngi koy waaj bu baax. Te pare naan sax, jekk nañ wax dëgg Yàlla. Bëri na ay def-def it. Làmb ji boo xoolee làmb ji yëpp gàllaaj la. Wax fa dëgg Yàlla, fan yi sax boo gisee lu tax génnuma, loolu la, parce que dama xawoon a dem ba xaw a ànd ak tuuti njàqare. Ndax kii di mbër mii di Ama demoon na ba mën ci wàllum gàllaaj Modou Lo.
Moom Ama Baldé.
Waaw, moom Ama Baldé. Xawma ban sëriñ moo ko digal watu nel yi. Waaye loolu lu doy waar la, xam naa ne fii du yaatu tey parce que awma temps moo tax pour leeral leen ci lu bari. Te li may wax nii tamit gone du ko mën a dégg, mag a koy mën a dégg. Ñi nga xam te nii def nañ lasaraar dëgg-dëgg ñoo koy mën a xam, waaye loolu ay mbir yu yaatu la. Waaye nag ci kàttanu suñu borom, xam naa ne Yàlla dimbalewaat na Modou Lo tamit ba teguwaat ci yoon ba loolu noonu ñu ko defoon. Mën naa ne deñ na. Ndax tey ji bu ngeen gisee collision yooyu, Yaaram, Seydina Jibril ba muy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba muy bëgg di ko bégal si, kaala gu mboq la indaale, mooy zone bi. Waaw, loolu tamit ay mbir la.
Ay tegtal la.
Waaw, loolu ay tegtal la. Waaw, moo tax na ko gone yi fonk bu baax a baax. Ñaareel bi tax na ba fi mu toll nii, maanaam ci wàllum gàllaaj gi ma lay wax. Fi mu toll nii, man bi ma tëddee ñaari fan yi, bi ma ko gisee, li ma gis, damaa gis mbooloo mu bari ci biir géew gi.
Ci làmb
Ci làmb ji, ci biir géew gi. Barke Seydina Mohamed.
Rawal.
Mbooloo mu bari ci biir géew gi. Gisuma victoire nag.
Gisoo victoire?
Déedéet.
Ñi di wax Sëñ Bada, ñi di wax kii mooy daan, kii mooy kii.
Gisuma victoire de. Waaw, gisoon naa, am na lu ma gisoon. Waaye loolu du ma ci ñëwaat, waaye fii may wax ak yow nii. Yaaram, nan ma faar nan yóbbu.
Dara leeragul.
Fii may wax ak yow dara leeragut.
Allahu akbar, sëñ Bada, kéemaan la.
Barke Seydina Muhammad, gisaguma victoire. Fi may wax ak yow dara leeragut. Beneen sëriñ bu la ko wax daa waxee bakkanam, wax lu ko neex.
Mais coow loolu nga gis, ñit ñooñu nga gis ci biir géew, loolu coow la wala lan la?
Waaw, coow lu bari la, te it ragal naa moor am ci.
Moor?
Waaw.
Allahu akbar.
Ragal naa ko, ndaxte damaa gis ci biir géej gi ay jën yu xiif. Waaw, jën yu xiif yoo xamante ne nii xamewuñ leen ci environnement bi, ñoo dugg si nekk fi di lekk yenn seen yenn moroomu jën. Te lii may wax nii, jaraaf yi dañ ci xam dara. Dan ma teewoon wax nag ne ma bu ma waxati.
Dëgg la.
Ndax man lu ma mës a wax rek dëgg la.
Dëgg la.
Bu ngeen duggee VAR dem ci Boy Niang ak Boy Niang ak Balla Gaye, li ma leen waxoon noonu la demee. Wax laa leen jël, wax leen ni mu demee, waaye combat bii gisaguma victoire.
Gisoo sarax boo xamante ne tey jii buñ ko defee loolu dina mën a ñaax?
Waaw, sarax bi mën na am, ndax li ma gis dafa xaw a lëndëm lool sax. Waaw, dafa xaw a lëndëm ndax ñoom xam-xam bu ñuul lañ yore, Ama Baldé. Te liñ def, li ma la wax ci géej gi, te jinne yi ma gis ci àll bi doon jógee, dëkkuñu fi.
Allahu akbar.
Déedéet, dëkkuñu fi. Ñi ma gis dëkkuñu fi. Waaw.
Kon ñu nga gis.
Ñi ma gis dëkkuñu fi. Ñi ma gis dëkkuñu fi, te loolu buñ ko bëggee faaw ñu dem ci géej gi.
Mais sëñ Bada, gis nañ combat bi, mystique bi gars yi ñoo ngi ciy wax, mais gis nañ ki nga xamante ne mooy promoteur bi génn démb def na benn sortie ne moom sax fan yi xawoon naa tawat. Yooyu tamit nan ko koy gisee?
Waaw, xam nga tër yooyu, rawatina kii ndeysaan Luc Nicolaï, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu tamit Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye sama waay la, sama xarit la, ku baax la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye ba tey foofu bëgguma faa dugg ndax ay mbir dafa am.
Foofu noonu.
Waaw, ay mbir dafa am lu ma gis.
Allahu akbar.
Damay bàyyi ba làmb ji weesu, ngeen ñëwaat toog ma wax leen ko. Li waral li tax combat victoire amut. Bu ngeen ñëwaatee toog jël ma wax ko. Barke Seydina Mohamed.
Ñaari mbëri dañoo tolloo mystique wala la la?
Waaw, dañ ko dëppër ñi. Amaa li mu def dañ ko dëppër ñi, waaye taxul nag balance bi yéeg ba tey, dafa tegu rek. Moo tax man la gisuma victoire.
Léeg-léeg mbër mënul jekku dem ba si jouru làmb ji, mënuñoo jekku mbër. Léeg-léeg ñu dem ba si jouru làmb ji mu saraxe ay affaire, mën na retrouver li nga xamante ne mooy victoire.
Mën naa nekk, waaye bii ma gis moom, yaaram, bii ma gis leer na de. Man mosumaa gis-gis bu mel nii. Gis yi ma daan gis yëpp ci nelaw la may dikk wala ci gént, waaye lii damaa dugg sar ba ca biir ndox ma, ba ma génnee sax damaa tooy.
Allahu
Waaw, dan ma ko tere woon ko, dan ma ko tere woon, dan ma tere woon wax.
Dëgg la.
Waaw, waaye lii ma la wax, yaaram, nan dem, nan dem.
Combat bu doy waar.
Li ma la wax kay, nan dem rek, dem leen ngeen xool. Daf ma tere woon wax, uma temps, damaa war a am lu mu bëri lu ma war a def, moo tax ngeen jéggal ma rek. Bu ma sañoon, xam naa ne ngeen xaar ba combat bi weesu, ñu ñëwaat bu soobee Yàlla.
Mais sëñ, balaa ngay dem, Ama Baldé ak Modou Lo ci digg géew, muñ nee runkum daje foofu noonu.
Waaw yaaram, xam nga déggu li ma la wax, dan maa tere wax ba tey, am na yoo xam ne du ma ko wax. Waaye daal ñun ñi ngi def li ñuy def, Yàlla baax na. Ñun ñi ngi def li ñuy def, nan tàggatoo foofu rek, tama woo xale yépp ci jàmm ak salaam, te xam ne jàmm ci la lépp xaj. Waaw, képp koo xamante ne seetaan moo la yóbbu, nga dem seetaan ci jàmm, ñëw ci jàmm. Waaw, loolu laay wax. Waaw, nan ko téye foofu rek parce que uma temps.
Moo tax.
Waaw.
Léegi yu génn addu ci li nga xamante ne mooy mbir mi ci combat bi, ñu si bëri nee nañ Ama mooy daan, ñii naan Nga xamante ni mooy Modou Lo mooy daan, yow nga ñëw taxaw ne gisoo li nga xamante ni mooy jël.
Waaw, yow man ak ñoom nga wax sëñ Bada Kéemaan Mara du peuple. Yow tamit man ci li ma toog ñoom kenn toogu ci, man dan maa fal. Barke Sidi Biram Fall, man dan maa fal. Man dan maa fal fan ma war a falee. Jamono ji luy yëngatu, luy yëngatu jamono ji fii ci jamono ji ñu teew nii ci fii nii, fii nii Sidi Biram Fall dara du fi yëngatu te du sama ndigal, man du sama permission. Waaw.
Yàgg yeneen sëriñ yi lu leen différencier?
Waaw, li ñu différencier mooy que ne man je suis le mara du peuple. Man fépp laa mëne. Bu la neexee sax nga ne maay sëriñu bandi yi.
Yaay sëriñu bandi.
Lu la ci neex, man ñëpp laa boole, ñëpp laa njaboote. Man amul kii amul kaa, parce que nit dëgg boo ko bëggee dimbale faaw nga mel ni moom. Moo tax nga fekk ma fii, gis nga ma, man lépp laay def, bàyyiwuma dara.
Mais sëñ bi da nga wax loo xamante ni ñu si bëri sañ ñu koo wax, gis ñu li nga xamante ni mooy verdict. Loolu est-ce que yaa ngi sóoraale li nga xamante ni mooy VAR?
Mais yàgg naa ko wax te gisuñu dara. Sëriñ si du ma seen morom, man seen baay la. Ñoom loolu xam nañ ko sax. Sama biddu bu fàqee ñoom duñ ma seen, duñ ma gis. Waaw, man fa may naanee ñoom naanee wun fa. Barke Seydina Mouhamed, fa may naanee naanee wun fa. Sidi Ibrahima Fall laa lay waatal.
Kon yaa ngi ñoom duñ du ngeen.
Du ma ne comme Yàlla ak Yàlla.
Aja Aidara, suma xarit bi, maa ngi lay ziar.
Delloo siyaar Ibrahima Khalilullah, sama waa ji. Maa ngi lay bëggee di bëggee waa Lutte Motivation ak internet bi ñëpp, di leen siyaar kulluxum. Billaay.
Si loo ne?
Maa ngi nii nice rek, di am ci yow mbégte rek, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Ñu gis suba la 5 novembre mu am combat bu spécial si diggante ki nga xamante ne mooy Modou Lo ak Ama Baldé. Aidara, boobu làmb nan nga ko gisee suba?
Waaw, lamb ji nar a neex la, parce que dañ ko doon xaar ay at, mënul fexe ba am. Kon bu ne suba la combat bi war am rek, kon dañ ci sant Yàlla quoi. Yàlla na Yàlla, Yàlla na ñaari mbëri ñëw sëgg bëre, ndax looloo jar a ñaan. Ñëpp dañuy wax ne Yàlla na combat bi am. Waaw, ndax tension bi ci am, ku ci mel ni Modou Lo ak Ama Baldé, seen supporter fans club bi, gis ngeen ku ci nekk naan dama la jàpp, dama lay daan, coow li bëri na. Suba daal la lépp di leer, incha Allahu rabbi.
Mos ngaa gis combat bu mel ni?
Waaw, mos naa gis Modou Lo Balla Gaye moo gën a garaaw combat bi. Te Modou Lo Balla Gaye sëgg nañ bëre ko. Kon combat bi mënul jaaxal ñenn. Xam nga ñan lay jaaxal? Mooy ñi nga xam ne dañoo sës ci mbër bi rëkk te nangunu defet. Tension bi moo leen jàpp, wala combat bi dañ koy yenn bu baax a baax a baax.
Suba ñaari bëri lan lañ mën a xaar ci ñoom, ci côté bëri, ci côté xeex?
Waaw, li ñuy xaar ci ñoom, di nga gis bëre bu garaaw. Di nga gis bëre bu garaaw, di nga gis xeex bu metti. Nul du ma fa gis. Bépp amateur bu ñëw seetaan ci combat bi, di nga ci am mbégte. Te yaakaar naa ni combat bi du gaaw.
Combat bi du gaaw.
Waaw, li ma gis, xam nga li tax ma ne combat bi du gaaw? Modou Lo du ragal, du arrière. Ama Baldé, arbitre day siffler mu dox sa kaw. Kon dox daje lay doon. Ku xeeb xippi doo gis jël. Lu ne mun na am kaawo, jàpp tànk, wër nombre bët. Ci saa si moo tax ma ne il faut gars yi def très attention, concentré wu ci combat bi.
Ñoom ñaar seen dayoo bëri, boo ko doon natt, lan la?
Waaw, mu ko doon natt, ku ci nekk rek dafa am li nga mëne. Te ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk li nga mëne, boo ko bàyyee rek nga am problème ci combat bi. Ama Baldé li mu mëne ci làmb, arbitre sifflé mu dox sa kaw, agressé la, heurté la. Modou Lo loolu la ko xaw a sonal. Boo xoolee ñi ko daan ñu ci bëri, da nga ko heurtel, jaxase ko. Est-ce que comprendre nga? Léegi Modou Lo nag làmbam daanaka boo xoolee dafa tey ci làmbam. Te buy ci biir combat am day xeex, day bëri. Buy dugg day xeex, buy génn day xeex. Mais Ama Baldé xeex jaaxalu ko, ndax jox nañ ko fi Malick Niang, waa Pikine ñëpp ñu bëri d'accord combat mook papam Fallaye nangu combat ba mu demee li mu fa gis lan la, xeex xeex bu métti. Mais teewul moo mujjee daan, benn dóor la dóor Malick Niang, après daan ko. Pour wala ne Ama Baldé ku jaaxalu ko parce que encaissé na ko quoi.
Am na solo. Mais tey jii moo la doon laaj Aidara, Modou Lo ak Ama Baldé, kan moo ëpp sañ-sañ ci biir géew, lan nga may wax?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp mun naa ne 50-50 la. Parce que 5-5, Ama Baldé dafa am 5-5, Modou Lo tamit am 5-5 ci làmb. Foofu noonu man damay wax ne 50%, 50-50 la. Ndax ku ci nekk am nga 5-5, waaw.
Ndax Modou Lo war naa fekk Ama Baldé fu mu taxaw mu diriger ko, dox ci kawam?
Non, Modou Lo man su ma ko doon conseil, damay toog xaar Ama Baldé. Ama Baldé bu ñëwee su du ma dëggal sama bopp. Damay def ay déplacement latéral, su ma mënee arrière arrière, naxante ak moom ba daan ko.
Est-ce que xaar Ama Baldé yoon la?
Non, da koy xaar moom par force, parce que Ama day ñëw. Ama mbër la boo xam ne day dem mëninam loolu la. Tey boo xoolee ñi mu daan ñëpp, arbitre dafa siffler mu dox seen kaw. Tey Ama Baldé su ma ko doon conseillé, arbitre day siffler mu dox ci kaw Modou Lo, mu jéem a def la tout ba jàppante ak moom. Mais dina xeex parce que Modou Lo boo duggee ci moom noo def ñam.
Fi Eumeu Sène yegg ki nga xamante ne mooy Modou Lo, bu fa Ama Baldé yeggee Modou Lo, foofu naka la war a dem?
Waaw, mbër yi ñoo bokkul. Eumeu Sène champion la, mbër la. Teewul jàpp na ñetti yoon tànk Modou Lo mënu ci dara. Lac de Guiers am na fu mu egg Modou Lo mënu ci dara. Mais Ama Baldé Man gëm naa ne li ñee am, bu ko amee mu jeex. Ndax Ama Baldé champion la, mbër la. Te Modou Lo bu jàppee ni Ama Baldé du mbër, day nax boppam. Li ñee am, ñoom Eumeu Sène li ñu am, Ama Baldé bu ko amee mu exploité ko. Modou Lo bu mayee tuuti Ama Baldé ci làmb ji, làmb ji jeex na.
Ama Baldé lan la war a moytu ci Modou Lo?
Ama Baldé li mu war a moytu ci Modou Lo mooy bu mu nangu xeex à distance ak Modou Lo. Moom warul nangu Modou Lo di def ay déplacement latéral di xeex ak moom. Li mu war a def mooy jéem a naxante ak Modou Lo ba jàmpate ak moom. Foofu avantage bu bëri la fa am. Te bu mu nangu combat bi arrangé na Ama Baldé bu baax, parce que Ama Baldé Modou Lo ëpp ko doole.
Modou Lo bu recevoir ku Ama Baldé, Modou Lo naka la war a réagir?
Non, Modou Lo nag nekk na mbër boo xam ne boo xoolee pour nga laal kanam gi problème la. Te moom noo def le tout mu laal sa kanam. Ñoom ñaar par rapport ak garde, Modou Lo moo ëpp garde foofu ko Ama Baldé.
Am na solo, kon daal mën nañ xaar combat bu neex.
Mun neen xaar combat bu neex, ku xepp xifi doo gis jël la. Te na gars yi def très attention, yuuxu nag mun a jóg foo kenn foogewul.
Sëriñ si di wax naan ay combat bi du am, combat bi nangam ak nangam, combat bi mbër mi mooy daan nangam ak nangam, en tant que nit réseaux sociaux, en tant que porteur de voix, nan nga ko gis?
Waaw, dafa am ñoo xam ne maanaam dañuy ut buzz, bayra leen ut, tur la ñuy ut. Waaw, sëriñ yi nga gis ñuy wax naan combat bi du am ak wóorul mu am, ñoom boo leen waxee suba loo reer loo nar a reer du la ko wax. Maa ngi lay wax lu garaaw. Sëriñ si nekk ci TikTok beeg Instagram beeg, am na ñu mën nag, am na ñoo xam ne Yàlla may na leen, mais doo leen gis ñu fës fenn. Mun nga leen woo téléphone sax ñu wax la combat bi nii lay demee, te boo demee ba ci biir loolu ngay gis. Mais ñi di wax naan combat bi du am, ñoom xamuñu ni Yàlla moo fi nekk.
Parce que léeg-léeg duñu yàqal promoteur.
Waaw, dañuy yàqal promoteur. Am na ñu ko daan def fii, di ñëw di seet ne diw day daan, te loolu baaxul sax. Booy ñëw di wax naan diw day daan diw, combat bi ni lay demee, ki bëggoon seetaan en tant que amateur du mën a dem seetaani làmb ji.
Mbër loolu war na koo yàqal mbër.
Non, mbër man ya mbër ak lu mu mënti dégg, loolu warul ko mun a yàqal, parce que gëm naa ne ku gëm sa entraînement, gëm say gàllaaj, fonk say supporter, mën bëri, am jom, am fit, dara du la jaaxal. Bu ñëwoon sax ne la tey nga dee rek, jàppal ni yow sa bakkan fa nga koy teg.
Direct yaa ngi Lutte Motivation, ban message ngay lancé camp ñaari supporter?
Waaw, li may lancé rek ne la làmb ji ñoom ñaar ay adversaire lañ, ils sont pas des ennemis. Làmb moo leen boole, ndax ku ci nekk loo am sa kër nga koy yóbbu. Tey bu ndemee ba war a bëri, sant Yàlla, du guerre, du règlement de compte. Après bu jeexee jeex na. Défaite bu amee du génn Sénégal, ndam bu amee du génn Sénégal. Kon di wax supporter nañ ñëw ak non violence, ñu sóoraale promoteur bi, sóoraale sécurité bi, ndax promoteur def na ci xaalis ba sonn, mënuñu fexe ba am face to face bu normal. Ñu dem fu nekk, mënul fexe ba am face to face bu normal. Ñaari mbëri mënul fexe ba jàkkaarloo. Lu waral loolu? Parce que pour des raisons de sécurité. Kon tey bëgguñu dara am après ñu naan làmb xamoon nañ ko ay violence kese lay am, te loolu day dawloo sponsor yi, te sponsor yi bokk na ci ñiy fay mbër mi. Kon nag ñëpp ñëw ak civilisation bu doy, ñëw toog seetaan sa mbër, que le meilleur gagne. Sa mbër bu amee defee nga sant ko, parce que da daan daan ay nit mu neex, tey bu daanee rek kon sant ko. Waaw, di wax ñëpp na ñëw ci jàmm.
Macha Allah.
Waaw, di la bëggee, di kontaan ci yéen rek. Man Lutte Motivation kese lay topp. Gars yi ñoom ñëpp a war a abonné, parce que yéen li ngeen def ci làmb jot na ñëpp xam ko ci àddina, te dañ leen war a gën a delloo njukkal, jox leen cër. Muy TikTok beeg Instagram beeg foo tourné YouTube beeg di nga gis Lutte Motivation. Kon gars yi ñoo leen mën a dooleel, abonné ci yéen, di partager, di aimer vidéo yi. Gars yi Lutte Motivation kese la ñuy topp, amul leneen. Rang muy gaaw.